Taxaw di caméra laa lay fekk photo la yow. Jaxasoo la ak àdduna. Idi damay dugg ci biir ah.
Bu la neexee.
Waaw. Aca mbires. Mbir na Diofior.
Salaamaaleykum amee internet jël bi, nuyuwaat naa leen, siyaar leen bu baax a baax a baax, nuy kilifa diine, nuy kilifa aada, nuy ñi nga xamante ne ñu ngi ci lal hôpitaux yi di wax yàlla na yàlla fëgg seen bopp, di nuyu ñi nga xamante ne tam ñu ngi ci prison yi, lu mel ni Camp Pénal, Cap Manuel, Rebeuss ak ñi nekk Forfait, di leen ñaanal yàlla, yàlla na leen yàlla génne foofu ñu nekk. Di ñaanal tam ñi nga xamante ne ñoo génn àddina, leen wax yàlla na leen yàlla yërëm te xare leen àjjana. Tey nag ñu ngi fii Jaxaay, restaurant Touba Xewal, di sant nag waa place bi bu baax a baax a baax, ku ci mel ni Moussa, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, ndax ñëw nañ fi mu accueillir ñu vraiment, di ko sant bu baax a baax a baax. Mbër ak cumukaayam, tey nag dañoo seet si benn champion muy Reug Reug, ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax ci làmb ji. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo ba pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy émission bi. Reug Reug, nuyu naa la.
Modou, maa ngi lay fay sama xarit bi, mbaa am nga jàmm. Salaamaaleykum, maa ngi siyaar ñëpp, di siyaar waa Jël bi yëpp, xam nga. Waaw, di nuyu sama doom nday Moussa borom Touba xewal, di nuyu sama xarit Tafa Xarañ. Waaw, Tafa Xarañ sama xarit la, sama mag la, parce que bu ma xamee Moussa Faye yàlla ak moom moo tax. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm, di nuyu ñëpp, di nuyu Idi sama doomu nday. Waaw, noonu la demee Matu.
Ay ca ginnaaw bi mbër bi nuyoo pare, dañ koy laaj lan moo la dugal ci làmb. Reug Reug, lan moo la dugal ci làmb?
Waaw Matu, làmb di li ma si dugal làmb, mën naa ne sama benn xarit bi ñuy wax sang sang rek mu ma doon woo, maa ngi ko doon woo ci téléphone. Defe naa ne moo mu dugal si làmb. Temps boobu xam nga ñuy nekk ay tuttaang, nekk ay xale, jàppal bàyyi kërën kërën, xam nga affaire bi neex ma, xam nga may joo ko daanu, joo ko daanu, xam nga ba yàlla dogal mu dogal tey. Waaw, moom daal moom gën a poussé si làmb daal, sang sama xarit boobu, waaw.
Mais buñ nee mbër rek dañuy wax mbapat. Tey buñ doon laaj loo def si mbapat bi, nga résumé ñu lu tuuti rek, lan nga def ci mbapat?
Waaw, mbapat de Matu, mën naa ne man kër man mbapateewu ma sax Kër Massar, mbapateewu ma Jaxaay tamit, maa ngi mbapatee Diofior, Fimela, Njeejeng, Diouroup, yaayam Kër Martin, Djilor, Djilor ji ja lul seeseen lul ndung ndung. Defe naa si région yi daal laa defee sama mbapat yëpp daal, waaw.
Ndax jël nga ci ay drapeau?
Waaw, xam nga làmb moom des fois da ngay dem mu neex, des fois nga dem xam nga mënul neex. Des fois nga dem bëre fii daanoo demi final, des fois nga dem fee bëre daanoo quart de finale, des fois nga dem premier tour sax nga daanu. Waaw, làmb daal kenn xamul nu muy def daal, da ngay ree ba tas.
Lan nga daan nga bindu léger wala lourd, ban nga ci ëpp li nga daan bindu?
Waaw, man nag dama daan bind léger, mais su ma mësaan dem dañ naa ma lourd ngay dem, parce que ni ma meloon la quoi.
Maanaam sa gabarit daal.
Sama gabarit. Mais man xale laa quoi.
Sama gabar moo ma teel a dugal si affaire de poids lourd quoi, waaw.
Bu ñuy tudd champion yi, ñi nga xamante ne ñoo ŋànk fi mu nekk ni lutte simple bi, ndax jot ngaa laaleeg ñoom?
Waaw, Babou Sarr, Babou Sarr bu Diofior mos na ñoo bëre maak moom. Waaw, Nambal mos na ñoo bëre, xam nga Ndiol Diofior, maa ngi ko nuyu de passage bu baax. Moom mos na ñoo bëre biir Diofior, mais yi des yëpp, xam nga, yeneen champion yi moom ñoo dañuy bokk géew gi rek, waaw.
Tey jii mës ngaa dem ba pat fekk nit ba dëkkam daal di ko fay daan?
Mës na am, mës naa dem benn dëkk boo xamante ne côté Fatick si biir, mooy seen mbëru dëkk ñoom. Bëri naa ak moom daan ko, mais kooku turam sax jàpp ma ko. Dama ko daan, gars yi bañ, ñu ne jël amul. Sama cumukaay fi ma ko tegoon, ñoo sax ñu noonu yuuxu naan non non, waaw, xam nga jël am na, lii du yoon. Ma jëlaat sama saak demaat feneen, xam ne làmb moo baaxoo noonu. Koñam laa ko fekk, dëkkam mooy mbëru dëkk ba, waaw.
Ayca, dañuy nuyu au passage mbëru simple yëpp, di nuyu bu baax a baax, waaye birum kunkung dama koy nuyu bu baax a baax, borom kunkung sama xarit boobu. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy ñëw ci bëri dóor bi. Dañuy ñëw nag ci bëri dóor bi, lutte avec frappe. Tey jii bu ma lay laaj ci lutte avec frappe, ñaata victoire nga ci def? Nga limal ma kan ak kan nga daan ak ñan ñoo la daan.
Waaw, lutte avec frappe de, defe naa ne soriwuma si carrément, parce que man li si ëpp si lutte simple bi laa nekkoon. Ñi ma yàgg a topp xam nañ loolu si man. Lutte avec frappe benn yoon laa am combat. Bi ma gëjee bëre léegi yàgg na de. Waaw, maa ngi woon sama ruq, mais ma gëj a bëre léegi yàgg na trop. Waaw, premier combat la amoon, Yàlla dogal ma ñàkk ko. Ma ñu doon wàcc sama combat, beneen combat maag booy mbeewaan, mais Yàlla dogal bañ ñu combat bi suba la, affaire yi yàqu. Macky Sall arrêté Covid bi, affaire yooyu noonu quoi, temps Covid bi. Waaw, di boobu ba léegi nag instant yii nii, xam nga gaa yaa ngi wax de, mais dëggaat gu ma kenn ñëw ni ma avancé ngi nii, waaw.
Tey jii ban écurie nga ne ak écurie bi nga nekk, kan mooy seen tête de file ak ban année nga fa dem?
Waaw, école bi ma nekk, écurie Keur Massar mbooloo, maa leen nuyu ñoom ñëpp de passage. Di nuyu Drogba, moom mooy tête de file école bi, sama grand bu baax la, moom tamit ku ñàkk ki ñaan. Moom dalay conseil moom comme waaw, macha Allah daal, grand boobu laf cat bu dëgg Yàlla. Waaw, écurie Keur Massar mbooloo laa nekk di jógoo ko daanu. Fass laa nekkoon nag, les Tigres. Waaw, mais ba ma fa jógee ñu xaaral ma ñibbisi sama koñ ñëw, mais bi ma ñëwee sama koñ ba léegi nag bëriwu ma. Xam nga loolu tamit nekkul yoon. Nit ki maanaam fi mu jugee ñëw fi mu fekk fi mu dëkk, xam nga foofu maanaam su fa nekkee rek moo dafa mën a am ak xol bu neex quoi. Waaw, mais diir gi ma toog bëriwu ma dafa yàgg trop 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 sax, ba am na si ñoo xamante sax maa doon wax damay quitter dem feneen, mais ñu ne ma noonu bul def loolu, jàppal bàyyi, xam nga expliqué lu bare bare bare. Man leen ndax fi ma nekk gisuma fa sama bopp, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu ma noo jàppal, incha Allah dina baax. Ma leen ah kon baax na, Yàlla baax na, waaw.
Nga nekkoon Fass les Tigres, foofu daan nga fa gis sa bopp, foofu nga fa doon wuyoo Gris 2. Nga ñëw Kër Massar mbooloo, changé Reug Reug, def Reug Reug numéro 2, lan moo ko waral?
Waaw, du ma la fen nag, Fass ba ma fa nekkee gis naa sama bopp, macha Allah. Si télévision laay wax. Fass man li ma jot a li ma bërëb bi jot a nekk si man, waa Fass ñoo ko def si man. Man ku ma xam xam ma bu baax a baax, xam ni booy bi am na changement, ndax sang mi ngi may dégg, ñeneen nekk ñeneen ñi nekk Fass ñu ngi may déglu, ñoom ñëpp ay ñoom papis gars yëpp a ngi may déglu, ñoom mbës. Xam nga Fass laa nekkoon di entraînement, di dama ko ñëw, di jugoo ko daan, jugoo ko daan, ba Yàlla dogal ma am fa combat. Kon su ma nekkoon Fass ba léegi, kon instant sori naa fi, kon maa ngi samay ay combat ay. Mais maa ngi ñaan waa écurie Keur Massar Mbao nañ fexe def différence, góorgóorlu bu baax a baax. Li nga wax nag maam dëgg la, Fass ba ma fa nekkee Gris laa leen wuyoo gaa, dëgg la. Gris bi dama nekk xale, xam nga ñu tuddee ma Gris, mais man tuddee ma sama bopp Gris Bordeaux. Mais grand bu baax nag, ñu ngi dégg na téléphone nice, maa ngi ko nuyu de passage, Gris Bordeaux, Gris 1 ak Gris 2. Xam nga ñu ma nekk xale ñu tuddee moom Gris Bordeaux ndax damaa nduroog moom te damaa gaawoon a xeex, yaa ma gën a xam, jàppal bàyyi yooyu noonu. Waaw, léegi nag ma dem ba màgg, xam nga man dama des fois damay dox nit dama jaawale ak ay Reug Reug, barke alxuraani karim.
Dugg naa si oto, benn femme la nga am sama yooyu ni ma Reug Reug ñoo ngi suñu dëkk jël fa làmb. Ma ne ko du man, mu waat na si Yàlla ni man la. Xam nga, ak ñeneen ak ñeneen ñeneen doo comprendre. Xam nga, ma dem ba xam ne lii sama tur la, ma jël ko. Man tamit ma jël ko si tur boo xam ne macha Allah, tur bi nag du ma ne jiguma, macha Allah. Ba ma ko jël ba léegi maa ngi sant Yàlla, jig na ma, alhamdulilah. Xam nga, di nuyu sama turandoo Reug Reug, di ko nuyu da passage, affaire yooyu noonu.
Reug Reug nag tur bi jigu la, ndax bu la tur bi jigoon, tur bi jigoon moom di nga ci am ay combat, mais tur bi jigu la. Est-ce que doo changer tur? Est-ce que doo demaat Gris 2?
Non, instant man maa demaat Gris 2 parce que man non, tur bi jig na ma. Xam nga tax moom tur bi jig na ma? Man maanaam gis nga moment bi ñu toll nii, buzz bi ma am si Reug Reug bi ak moo ko woon si Gris Bordeaux bi, comprendre nga? Mais instant yi ñu toll nii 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 nii, gars yi ñi nga wax, ñi ngay proposer ay adversaire, mais man pare naa tous les côtés, mais ñoom si ñoom la desee quoi, xam nga. Waaw, mais daal Reug Reug bi moom wax dëgg Yàlla sama yëf la moom, bu dul dara man lébu laa, moom tamit lébu la, ay alam lébu lañ aw.
Ay neddo ko bandum yooyu nga ko bëgg a def daal.
Yaa ma gën a xam nit mbokkam, yaa ma gën a xam loolu la demee nag, barke Sëñ Bamba.
Tey ma gis ñuy dox sa combat, promoteur yu bari dañuy dox sa combat, mais buñ demee ba adversaire bi ñëw day daw wala yow yaay daw, parce que daal jaaxal na ma daal, heure buñ doxee sa combat mu war a taxaw rek combat bi yàqu. Lan moo waral loolu? Sa gabari nit ñi dañuy xool ci sa taay, ragal la wala lan?
Waaw, parce que nag am na ñu may wax loolu si bari, am na ñu naan ma rek maanaam sa gabarit bi dafa xaw a doy waar quoi, parce que ñu bari dañuy hésité jël laak duñ la jël. Donte sax xam nga dëgg la, nit ñi ngi may proposé ay adversaire promoteurs yi, mais adversaire bi ñu ma proposé ba ñëw jour ba du ñëw, wala soit xam nga mu nekk si leneen, yaa ma gën a xam daal. Mais fan yi dama naa CNG barki Demba Ndiaye, ah sama mélangère maa ngi ko nuyu de passage, woo na ma fa ma ñëw, xam nga ñoo xool foofu noonu kuñ ma mën a jox adversaire, mais xam nga adversaire bi mujjul ñëw, yaa ma gën a xam. Mais ñu ngi toog suñu ruq di entraîner, di leen déglu de, waaw, ànd ak samay mbokk.
Ayca, dañuy pause foofu tuuti tamit, dugg ci vie am tuuti, di ko laaj Reug Reug moom kan la dëkkal ak Reug Reug ndax am na métier.
Waaw, Reug Reug am na métier. Man menuisier aluminium laa, mais en plus damay business. Yeah, damay business, xam nga, maa ngi sant Yàlla, maa ngi jaay samay oto, xam nga, business di jaay oto, samay moto, xam nga, ak terrain. Waaw, di nuyu waa site ba nag, waa site ba ñoom Elo, xam nga, Ahmed ordinateur, Ahmed Ñaa, xam nga, Lac Rose Ras, xam nga, ñoom dañoo am combat, Yàlla na Yàlla may ndam. Di leen bëggee ñoom ñëpp, xam nga, bàyyiwuma kenn site ba yëpp daal, ñëpp ñëpp maa leen bëggee, bàyyiwuma kenn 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 site ba. Landing Balla ñi koy wax commanda, borom Casamance, borom Mari Fara, maa lay bëgg baax a baax waa site ba. Yeah.
Mais Reug Reug, est-ce que business bi ngay jafe ne nii ëppul làmb ji xaalis?
Business moo ëpp làmbu xaalis, yemuñu sax.
Mais yow làmb yaa ko bëggal sa bopp daal.
Mais làmb maa ko bëggal sama bopp. Man su ma nit ñi xamee grâce à làmb moo tax. Business am na lu mu si def gaa, mais làmb si la ma ñëpp xamee. Xam nga wax maanaam man fu ma nekk damay yëngal tribune bi sax, damay yëngal tribune, damay taxaw, damay toog di seetaan làmb. Des fois dama naan sax du ma wàcc, damay ñëw laal loos toog. Waaw, mais bu xam nga làmb ji jeexee, xam nga Yàlla bu gars yi jël làmb ji way ko wayu séeréer, xam deret bi yëngu, nga yëngal tribune bi, yaa ma gën a.
Maye ndem ñëw wala yaa ndey Fatou Adama Jali.
Yaa ndey Fatou Adama Jële wala Mbayang Lum, xam nga bu ñëwee way barki Sëñ Bamba boobaa xam nga da ngay yëngatu yëngatu yëngatu, yaa ma gën a. Man su ma ñëwee stade man mënumaa toog, yaa ma gën a xam. Xam nga rek làmb dafa nekk su ñun quoi, te en plus tamit dañ ko bëgg bu dul dara. Xam nga ay lébu lañ, te ku ne lébu ni séeréer, man séeréer yaa ma yar. Waaw, séeréer ñoo ma yar. Di nuyu waa Diofior yëpp nag de passage, waaw, ak waa Ndoof.
Ñu gis ni làmb léegi tam damay dégg mbër yi chaque jour di ko kaas, ñu ne léegi làmb ji comédiens yi lañ gën a favoriser que mbër yi. Yow lan ngay wax ci loolu?
Loolu dëgg la. Man est-ce que du ma nekk comédien sax? Waaw, war naa nekk comédien. Su ma nekk comédien damay am combat léegi léegi, mais su ma nekkul comédien, mës nit mës ma woon ni ma entraînement yi ngay publier da nga koy bàyyi.
Boo nekk loolu boo koy def doo am combat, mais boo nekkee comédien léegi nga am combat. Dinaa commencé di nekk comédien, su ma ñëw stade caaya laay sol ak faaru mbaam. Waaw, ndax man ñëw di def yëfu dof bañ jox ma combat.
Teg ci benn tengaade.
Teg si benn tengaade, war seetu mbaam, raam ndànk ñëw ba Sëriñ Bamba.
Mais yow daal fi mu nekk nii pare nga pour ñëpp. Dama bëgg nga citer ma nag say adversaire potentiel yoo xamante ne fi mu nekk nii pare nga pour laale ak ñoom. Tey moom da ngay citer.
Sama adversaire de, barki sëñ Bamba Mbacke, gaa yi xam nañ ko bu baax a baax. Xam nga man duma mën, doo bëgg di tudd ay tur. Waaw, mais gaa yi xam nga ñoom seen tur yi mënoo kaa jàpp, mbëri dañoo bari. Te ñi nga te xam nga ñi nga bëgg bëreel ñoom duñ bëreel yow. Ñi fi def ay benn combat, ñaari combat, ñetti combat, duñ nangu laa jël. Xam nañ bu ñu leen waaw, boo leen jëlee da leen di daan. Xam nga, waaw, mag Babou Jaxal combat la. Waaw, wëndëng bi combat la. Babou Jaxal borom sam-sam combat la. Waaw, kii nu mu tudd sax, mbër boobu noonu, tur bi laay fàtte, te mu nekk ci groupe boobu di bare wax rek, te mu dëkk Géejawaay.
Kan la ci?
Tur bi laay fàtte, mbër boobu. Ma du booy du ma booy du ma jàpp seen tur. Barki sëñ Bamba, lim ki may wax xam na boppam bu baax a baax a baax. Waaw, seen tur yi laa mënul jàpp. Xam nga ay ñoom buur Sita, buur Sita, buur Sita moom xam naa du ma jël sax, ndax moom daaw ba ren man maa ngi koy laaj su waaw mu bañ. Daaw ba ren maa ngi koy laaj buur Sita, buur Sita moom xalaatu maa jël sax, waaw.
Mais nag for naa si yooyu boy dégg na yaa Hercule ñuy dox seen combat, yéen ñaar ñëpp bëggante ngeen. Léegi promoteur yi laa xam lan la ñuy xaar ci loolu.
Waa Hercule combat la, te combat jànk la, combat de taille la. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla pare naa pour mbër yëpp. Hercule d'accord na, man d'accord naa. Su ñëwee ñu signé ko, ñu bëre bëre bu neex, mobiliser lu doy, xam nga, ñu bëre ku suñu borom may ndam, ñu xam ne kooku la suñu borom may ndam. Waaw, man loolu laa gëm quoi.
Ayca, daanaka ñu ngi cappaandaw émission bi. Dañ koy jox mu wax tamit ci violence bi nga xamante ne xale yi léegi xewal nañ ko. Te gis nañ saison bi passé ñu ci bëri am na mbër yoo xamante ne aj nañ leen woon te seen reliquat. Pour nga xaw a wax ak tuuti supporters yi ak fans club yi la, yow lan ngay wax ci loolu?
Waaw, li may wax mooy nit ki moom boo jógee pour jàppale ko doo ko yàqal. Parce que boo dëkkee ci koñ ba yow kese nga nekk fa mbër, ñëpp yaakaar la. Soo jógee xale yi gën a ndaw jug, maire sax jug, dafa am noo xam da nga war a mën a doxee. Yaa ngi dem stade kat, wooteel benn réunion mag ni samay fan si club, sama stade, woo ñëpp ñu toog nga leen carrément, wala si biir open press bi sax boo koy def nga leen maa ngi dem stade, ndam laay wuti ndax yéen. Mais dew ma ngir jël alalu jàmbur, dew ma ngir xeex si mbedd mi, dew ma ngir dara. Damay dem ngir foo kaf foo agré. Yàlla ku may ndam ñoo xam ne kooku la may ndam, mais bëgg naa Yàlla may ma ndam nga sabab lu dem, xam nga. Mais bu làmb jeex am na ñoo xam ne dañuy ne stade, xam nga def na ko sul noonu, te loolu doxul, loolu day yàq deru làmb. Waaw, ñun xam nga rek ñun sport bi sport noble la, bëre sport noble la. Barki Seydina Mohamed, amul benn jour bu amul comme jour yi fël ni amul kenn kuy dox booy naan la ay diw ay diw. Mbër kese ngay gis muy dox, mbër bu ndaw de nga gis muy dox di naan ay Reug Reug, ay Reug Reug, barki Alxuraan karim. Wóor na kon ñu war a xam ne suñu sport bi dañ ko war a fonk quoi, téye ko, waaw.
Tey itam ñu gis mbër ñoo ko adversaire mu ne foog ma xool sama adversaire doo kaal jël, te loolu léegi loolu amul woon ci làmb, ñu gis ko ci léegi mu commencé bari. Est-ce que loolu du yàq làmb?
Gars yi ñoo commencé yàq làmb. Ñi nga xamante ñoo téye làmb, ñoo ko ŋànk, ñoo ko commencé yàq. Non, du ma tudd ay tur, mais ñoom xam nañ seen bopp. Li may wax mooy gis nga mbër tey ji yow adversaire de taille dafa am. Yow doo jël ko nga xamante 90 kilos la, nga jël koo xamante ne 150 kilos la, nëbb ko ko ba jour làmb yow nga génne ko ko. Kooku lu muy def jomam. Man bu doon man la, sama jom ak sama ngor moo may may ma dem bëre lu ma am jël. Mais xam nga ne loolu nekkul yoon. Looloo tax suñu maanaam ñun suñu morom ñu su bari bu ñu leen am nga combat, ñu ne adversaire photo ko envoyé ñu ko, wala ñun ñu dem xool ko, ñu daje ñu gisante. Loolu xam nga loolu tamit loolu du yoon. Làmb su commencé am loolu, xam nga ak Ak ñii di ñëw di jël ñi di bàyyi ñi, loolu mooy commencé yàq làmb ji. Xam nga loolu du yoon, waaw.
Ba tey dinaa des de, maa ngi ci mbër yu ndaw yi ba tey. Nga gis mbër mu ndaw ñu jël la fay la 100 000, nga jaay ñaari bloc ba ñetti bloc. Yow loolu lan wax ci loolu? Parce que man contre naa lu dinaa cachet bi fi mu ne nii dafa war a yéeg. Mbëri ndaw yi seen cachet yi dañ ko war a yéegal ba ci kaw kaw, ndax boo xoolee fi mu ne làmb ji léegi mbëri ndaw yi ñoo indi mbooloo mi, benn mbër bu mag indiwul mbooloo. Yow lan ngay wax ci loolu?
Man de, man Reug Reug, man laa xam, man sama bopp, man Reug Reug 2, 100% doomu Kër Massar bii, doomu Xur Jama, barki Serigne Baba Mbacke, doomu montagne, doomu Mbëbës, doomu fépp. Man laa wax, man dinaa taxawal sept car yu bokkul ak quatre oto yu ndaw. Sama combat bii passé nii, bii réglé woon nañ car yëpp ba pare. Yow tey jii yow boo jëlee mbëru mel ni Reug Reug nga tegal ko combat, mu mobiliser la stade bi yëpp, nga jox ko ñaari bolok ticket, mu jaayal la ko, nga fay ko 100 000 francs, seeram war na daw. Muy dugg di dang deng, di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw, ba jour làmb ja day tooy, du indi doole, du indi physique, xel ma sax ma dul dal, day tëdd di nelaw di gént ay billets.
Est-ce que du kon mbër yu bari looloo leen di daan?
Mbër yu bari, xam nga la moo leen di daan? Ñàkk concentré seen combat ak maanaam ñàkk jàppale. Ñun tamit matu su ma la waxee dëgg, ñun waa Kër Massar amuñu autorité yoo xamante ni dinañ ñu jàppale. Ñun sunu maanaam sunu maire yi da ngeen ñoo seetaan. Man Reug Reug 2 maa ko wax, doomu Kër Massar bi. Yéen waa Kër Massar, mais ñi nga xam ne ñoo ŋànk Kër Massar, da ngeen ñoo seetaan. Li may wax ragaluma si dara. Da ngeen ñoo seetaan carrément. Ñi nga mel ni ñun amuñu ñoo xamante ne am nañ doole nekk si nguur gi, te yéen am ngeen doole nekk si nguur gi. Kër Massar, kan moo xamul Kër Massar fii?
Ñëpp xam Kër Massar.
Ah, pont bi mujjee judd Kër Massar sax moo gën a siiw àdduna. Ba pare yéen ay doomu Kër Massar nekk fa, bu ñu demee indi drapeau Kër Massar, yéen moo leen jàpp ne waa Kër Massar. Su ma la waxee ba ma deree bërëb ba léegi, waa maire bi mosuñu maa may non fukki dërëm, mosuñu ma kaa jox fukki dërëm. Su ma nee 1000 francs day xaw a bari.
Du yoon.
Ah, xam nga loolu tamit loolu nekkul yoon. Xam nga maanaam gis nga ñun dañuy jug pour dem reyante ji guerre. Guerre bi ñuy guerre mooy maanaam Pikine nag fii, Géejawaay, xam nga yeneen kii parcelle. Pourquoi Kër Massar mu am loolu? Xam nga am na yoo xam ne dafa rafetul. Xoolal Bamba Fall, maa ngi ko nuyu de passage, ku fi bëri da lay jàppale ba ñëpp yëg ko. Maa ngi moom mosuñoo gisee Bamba Fall, maa ngi nuyu de passage. Loolu kontaan naa si trop, parce que boo nekkee si dëkk, xam nga nekk doomu dëkk bi, nekk si koñ bi, caat bu fa gën a am combat sax da nga koy jàppale ba mu gis si boppam. Loolu kontaan naa si bu baax a baax. Mais Kër Massar fi amuñu loolu, barke Yàlla amuñu loolu. Loolu tamit rafetul quoi.
Ayca, ñu ngi am contentement ak mbégte bu baax. Balaa ñu koy jox muy tàggoo, dañuy wax yéen ñi nga xamante ne yéen a ŋànk mairie yi, yéen laay waxal. Mbër bu nekkee ci dëkk di góorgóorlu, dangeen ko war a jàppale, ndax bu ko neexoon mu dem defi leneen, mu dem sàcc wala mu agressé ji wala muy quinze, mais defu ko. Tey jii koo gis mu dugg ci làmb rek dafa naan dama bëgg a teral samay waajur. Jàppale leen xale yi bu baax a baax a baax. Gis nañ fi Lat Diop day jàppale xale yi, mbëru passé ku jug tagg ko. Gis nañ fi Bamba Fall, gis nañ fi Bamba Fall day jàppale xale yi, di leen ut jëndal billet, utal leen kaar ñuy dem. Nit amul lu dul dëkkam. Reug Reug day représenté Kër Massar. Ministre bi Assome Aminata Diatta, yow laay waxal en tant que doom, nga jàppale mbëru Kër Massar yi bu baax a baax a baax bu ñu amatee combat. Ayca, dañ koy jox mu tàggoo, ma daal di tëj émission bi.
Waaw, gannaaw bu ma santee Yàlla, julliwaat si yonent bi, santaat sama ñaar waajur, di sant matu sama xarit bi, Idi sama waay la. Moom maam yàgg nañ trop, mën naa ne moom moo ma yar.
Mooy yàgg.
Mooy gars yi ñi ngay waxee mooy yàgg rek, mais damay bañ loolu, sama xarit la quoi. Xam nga di nuyu Moussa Faye, borom restaurant Touba Xewal. Xam nga di nuyu waa équipe bi yëpp, waa équipe bi Moussa Faye Touba Xewal ñëpp maa leen nuyu, di xam di leen sant. Waaw, di nuyu sama doomu nday dafa xarañ moom. Bu ma xamee Moussa Faye, dama koy wax sama première émission, waxaat naa ko, bu ma xamee Moussa Faye Yàlla ak moom moo tax. Di nuyu Moussa Faye ak jabaram soxnaam, maa ngi ko sant ko gërëm, nit ku baax ko yaatu. Xam nga Moussa Faye kontaan naa trop, ki nga ma booleel nag, ki nga ma booleel kontaan naa si moom trop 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 trop. Jox nañu lekk ba suur, naan ba mànde.
Xam nga, waaw, loolu ñu deful la da ngaa fàtte. Yàlla nga di taawu nag indil ñu ko sa biti. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, amuñu fayam quoi, xam nga. Waaw, di bëggee sama waa dëkku yaay, di bëggee waa Mbijéem, waa Kayaar, Tookul, xam nga, kër yaa xam, Mbijéem Lébu, Mbijéem Siññ, maa leen bëgg baax a baax, xam nga. Waaw, di bëggee sama waa village Cenaba, xam nga, Cenaba Sekk, xam nga, di bëggee ñoom ñëpp. Ñu sëñ As borom ndigal, sëñ As sama sëriñ bi, maa ngi lay bëgg baax a baax. Sama xarit la nag, sama xarit la ngi noonu, xaritu Idi.
Dañ koy nangu ci yow de.
Waaw, sëñ As sama xarit.
Tam sëñ As sama xarit nga.
Sëñ As, gàmmu gi incha Allah naa la xoolal tantam. Chaque année man maa fay taxaw ba fajar, ñi koy sécurité man sa laa bokk, man ak sama équipe.
Ren fa laay gàmmu.
Ren incha Allah naa la indil Idi ak Matu sama xarit bi, ñu ñëw gàmmu la gàmmul bu neex bu sooba Yàlla. Sëñ Aada maa ngi koy bëggee de passage, sëñ Maxtaar, xam nga, di leen bëggee ñoom ñëpp, di leen siyaar bu baax, di nuyu sama yaay ba sa cana ba nag, xam nga, di nuyu Sofia sama mag ju pataa ji, maa ngi koy nuyu, di nuyu Taala, xam nga, ak imam. Waaw, yaa ma gën a xam, ma bëgg naan baax a baax. Bu ñëwee nuyu sama waa koñ Matu, man xur jamaa laa am. Matu, man xur jamaa laa dëkk. Man nit mënumaa génn xur jamaa gis. Matu, man ba may door a door xur jamaa, xam nga la lañ doon wax? Kii mënul nekk mbër, kii du mbër. Mais Matu, àdduna di dox, Matu, àdduna ak gudu tànk, àdduna di dox, mais door daaxi, door daaxi, di door daax ba tey jii. Matu, barki Seydina Mohamed laa lay waat, lu sama morom góor def mën naa kaa def. Xam nga, sant naa Yàlla bu baax a baax si côté bu di nuyu ñinig sama njaago bi, ñinig yaa baax, di bëggee ñoom Ami Njaay, ñoom ñëpp. Xam nga, xur jamaa bàyyiwuma kenn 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 kenn. Xam nga, di bëggee am di cag-cag, xam nga, di bëggee gaayab Abdou Diouf, xam nga. Waaw, bàyyiwuma kenn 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 daal. Fu ma limee, xam nga, damay juum, xam nga, yaa ma gën a xam. Papis docteur. Waaw, di nuyu nag sama ñaari boy yi nekk si jeel bi quoi, xam nga, ñoom maa lay nuyu de passage, muy Ibou Mbaalo, xam nga, ak Maodo. Waaw, maa leen nuyu bu baax, di leen ñaanal nag, di leen wax ni leen nag àdduna amul solo. Yàlla ku mu bëgg rek lay teg ay nattu quoi, xam nga. Waaw, di leen wax nag ni leen Yàlla baax na. Su may wax sax si loolu, xam nga, man mun naa, mais maa leen di, xam nga, di leen béggee bu baax a baax a baax, parce que ñoom samay xarit lañ. Di nuyu Paate sama mag, Paate sama mag, kooku sama deret la, barke alxuraani karim, taalibe Sëñ Fallu docteur bi, sa jaamu yàgg rek ak sa njaboot, barke Sëñ Fallu. Loo ma deful danga kaa amul, xam nga. Di ko bégg bu baax a baax, di bégg waa Touba fa may dal si màggal gi incha Allah, xam nga. Waaw, di bëgg waa parking bi, xam nga, di bëggee Sérif bu baax a baax, xam nga, 50 maa lay bëggee waa parking ba, deux fois liberté 6, bàyyi ma kenn. Ah, noonu la demee nag. Reug Reug 2 la, doomu Kër Massar bi, xam nga, di la bëgg bu baax a baax. Nice.
Ayca, am nañ mbégte ak contentement bu baax a baax a baax, di gërëm nag waa place bi bu baax a baax a baax. Moussa, di la gërëm bu baax yaag, parce que ñëw nañ fi vraiment ñu accueillir bu rafet. Waa, te loolu rek mooy àddina. Di gërëm Idi bu baax, sama caméraman bi, fu ma ko woo mu wuyu ma, fu ne la ma yóbbu nag ci àll bi, moo ma xamloo àll bi, xamloo ma mbër yëpp. Dama koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Waaye Ñambur électronique, lépp luy matériel électronique rek dañ koy jaay. Ñu ngi Pikine tali bu mag, Pikine Icotaf te Texaco terminus 35 bi. Waaye sopp na bi shop aw ma fayam, moom tamit daf may woo ba ma ñëw ne ma: "Matu, kaay xool bitig bi, sañse bu la fi neex nga sol ko." Billaay kenn du moom, day jaay yëre góor, day jaay yëre jigéen. Mu ngi kër Mbay Fall, sopp na bi shop, bu leen ko fàtte. Di gërëm nag waa place bi bu baax a baax a baax, waa Ñambur.
Fall Lokaar, Fall Lokaar, ah, sama mag jooju maa lay bëggee, xam nga, tey moo ma génne fii, ah.
Du jeex.
Yaa ma gën a xam. Saaxo des na, saaxo. Saaxo sama xarit bi, lu ma sol moo ma ko jaay. Doom nday elu la, xam nga, doom nday waa sit ba daal, bàyyil ma kenn. Saaxo, maa lay bëggee bu baax a baax a baax, sama xarit bi, ah. Yow émission bi sa émission la, te incha Allah du yàgg dara dinañ tourné yow émission ànd ak Matu ñëw foofu.
Ayca, waa jël bi tamit aw ma seen fay, kontaan naa bu baax a baax a baax a baax ci yéen.
Waa jël bi dama koy waxaat, drapeau bi nag seen drapeau la, bu leen ko fàtte le 12. Man commencé naa ko de, gis nga Idi, ca le 12 ba la. Gis nga t-shirt bi tey dama koo def ca le 12 ba la, gis nga ko nii ba ci suuf. Man commencé naa fi mu ne nii ci drapeau bi. Ousin tamit maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko wax ni sponsor yi nañ ñëw jàppale ko bu baax a baax a baax ci journée bi mu jëm le 12 ci diggante Dugar ak Tigre. Moussa Sita tam dina fa bëre ak Tafatine. Waaw, ñuy bëri sama drapeau nag, di wax sponsor yi ñëw leen ngeen jàppale ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Ay ca Idi, kontaan naa bu baax a baax ci yow.